صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. رديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر. صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر.
18 Safar au Mag.
Aouzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabii almuntaqa almusalli, salla wa sallama alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man wala. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe murid yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi di shahru safar, di ci ndokkeel bépp jullit, waaye rawatina mbokki murid yi, mbokki taalibe murid yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci weer wi. Di ñu ngi fas yéene seq ak yéen waxtaan woo xam ne ñu ngi ko bëgg a seq ak sëñ Xaadim Amar. Sëñ Xaadim Amar it di kilifa, di doomi soxna sëñ Ndongo Joor ak sëñ Paate Joor, nga xam ni ay mag lañ yoo xam ne dañoo àndoon ak sëñ Tuubaa, ñu di ñu ràññeeku ci yoon wi, ci naari waa Darmanko yi, nga xam ni seenub ànd ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon ba léegi, law ba ci sëñ Tuubaa. Kon kenn ci ak njabootam, ci ak sëtam, moom lañ fas yéene dalal tey jii fii ci résidence Khadim Rasoul, ànd koog groupe Khelcom communication, ngir fas yéene waxtaan ak yéen ci màggal gi. Waxtaan wi itam dañ koy tënk ci ay poñ. Poñ yi nag mooy li ñu fas yéene waxtaane mooy tukkib géej gi, sababu zahir si ak coono yi nga xam ne sëñ bi jànkonte na ci ak moom, ak sababu màggal gi, te mooy sababu tukki géej gi rek, ndax mooy liggéey boobu nga xam ne moom la doon liggéeyal Yàlla, te suñ boroom gërëm ko ci ba waral bis bii nga xam ne moom lañ jub ci 18 fan ci weeru safar. Kon tomb boobu lañ fas yéene waxtaane ak sëñ Xaadim. Kon sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu, di la dalal, di la wax ahlan wa sahlan wa marhaban. Ñi wàcce foofu kàddu gi di taataan, fas yéene taataan njariñ yi nga xam ni ci tomb boobu ñu wax, tomb bu am solo boobu de mooy tukki géej gi ak sababu zahir geeg ak coono yi nga xam ni moom la ci sëñ bi jànkonteel. Kon sëñ Xaadim, ñu ngi lay wax tafaddal mashkuran, bismillah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifatul am li taifatil muridiya, di ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala guddal aw fanam, yokk ak wéram ak mboolem jullit yëpp. Cheikh Abdou Khadir, ñu ngi lay delloo nuyoo bi ak siyaar bi, di la sant bu baax ci confiance bi ngeen am ba wooñu fi ngir ñu waxtaane lenn ci tukki sëriñ bi, muy tukk bi boo xam ne ni nga ko waxee dees na waxtaane incha Allah taala lan mooy sababu saaxir bi ak sababu baatin bi, ak it lan si mën a amee.
Ak it lan moo waral màggal gi. Ñoom soob na Yàlla, bu soobee suñu Borom, ñu ngi lay diglu rek. Lépp loo xam ne laaj nga ko te suñu xam-xam mate ko, dees na la si tontu. Bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Comme niñ leen ko waxee woon, ñu ngi sëñ Xaadim Amar di borom xam-xam bu mag. Ñu fas yéene waxtaanee ak moom ci sababu tukki géej gi, sababu zahir gi ak sababu baatin bi. Ku nekk xam na ni bi sëriñ bi tukki ci géej gi daa am sababu zahir ak sababu baatin. Sababu baatin gi nag, xam naa ni ak sababu zahir gi moom la ñuy ñëw ak sëñ Xaadim. Su ko defee mu indil ñu ko ci, bu ko defee ñu doog a dugg ci yeneen laaj yi nga xam ni moom la ñu war a laaj. Kon sëñ Xaadim, tafaddal mashkur.
Adir bu ñëwee ci tukki bi nga xam ne moom la Cheikhul Xadim radiallahu anhu tukki woon ci géej gi. Tukki bi, ni ñu koy waxee, daa am sababu saaxir ak sababu baatin. Am loo xam ne it moom moo ko tax a jóg, ndax moo ko waxal boppam na nga xam ne li waral tukki bi mooy mu am daraja joo xam ne da koy sàkku ci suñu Borom. Mu doon koo xam ne it ñi ko yaakaar bu ëllëgee ñoom ñëpp mu ràmmu leen. Doon liggéeyaa kon yonent bi ko sallallahu alayhi wa sallam, liggéey boo xam ne day sax. Mooy ni nga ko waxee, moom moo ko bindal boppam ne sababu xaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafihan li xawmi wa an akuna xaadiman. Muy nekk liggéey ak kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi daw mi ci ak sax, nga xam ne da koy liggéey liggéey boo xam ne day sax moom. Kon am na lu mu bëggoon, waaye dafa 1894 fii ci Daaru Xuddus dafee def benn xalwa. Ci gàttal rek, mu gis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye gisin wi nag doon gisin woo xam ne xëy na nam ko bëggee ak xër gi nga xam ne moom la xër ci yonent bi ak cofeel gi nga xam ne moom la ci yàgg am, yàggu kaa xeeñcu ba tax nam ko gisee mu gënoon a xemmeem gisin woo xam ne wala sax koo xam ne day dëkk ak yonent bi mu xemmeem loola, sàkku ko ci yonent sallallahu taala alayhi wa sallam. Yonent bi it xamal ko na ko loolu de mën na noo wax ne yombatul, ndax ñi nga xam ne ñoo àndoon ak man danoo xeex ci diine ban rey leen ci diine, te loolu nekkatul lu yomb. Ba nga xam ne Seexul Xadiim bu fekkoon na kuy naagu la, nga ne naagu na ne du xam maam du am li muy sàkku. Waaye nag yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam xamal ko na ko nag, waaye nag am na loo xam ne boo fa awee ba génn te jàmbatoo, saalitoo, delluwoo ginnaaw fa nga bëgg a àgg, te mooy sama saxaaba yii, Yàlla dana la fa àggale. Na ko loolu nag métti na métti boo xam ne fi ma la teg ak yow fi nga ma teg, su ma sañoon daal nga bañ see dugg, ndax xam naa daal nekkul lu yomb, te boo si duggee ba sa biir nga dellu ginnaaw, waxuma la ngay am la ngay sàkku sax, waaye dala du jig. Sëriñ bi na ko lu mu mën a doon ak lu mu toll toll, bokk ci sa nit ñi man jaral na ma ko. Na ko bakkan bi nag moom Yàllaa ko sàkk te xamoo fu muy yem, waaye lu natt bi mën a metti rek moom jom ji àttan na ko. Kon fii ci Daaru Xuddoos 1894 moom la siñanteeg yonent bi ci wàllu tukki bi. Yonent bi it wax ko, nangul ko ko na ko, waaye nag am na yeneen ngànt yoo xam ne fii mi ngi am li nga sàkku du mën a am, ndax Touba yaa ko sanc 1888, ñaan ci Yàlla la nga sa ñaan Yàlla may la ko. Fii ak yaa ngi fi nekk jàmm rek nga fi mën a am, kenn du la fi fekk di la yóbbu. Kon soo ko bëggee faaw da ngay daal di génn Touba. Sëñ bi daal di jóge Touba, daal di dem sanc Mbàkke Bari Jolof. Yonent bi waxaat ko na ko am nga nijaay joo xam ne àgg na ci Yàlla loo xam ne lu mu ko ñaan mu may ko ko, te bis bu la tubaab bi téyee wala bu natt yi agsee dana ñaan Yàlla, Yàlla woyofal natt bi, te kon boobaa it ni nga ko bëgg mënoo ko kaa amee. Waaye Sëñ Tuubaa it nangu yooyu yëpp. Menn at la wala ay weer sëñ musoo bi nelaw, sëñ bi nag dem sanc Mbàkke Bari Jolof.
Ba mu fa sancee maam nag si la nattu yi tàmbali. Loolu mooy sababu baatin bi nga xam ne am na, ndax xam ne digganteem ak Yàlla la ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye nag dafa am sababu saayir. Sababu saayir si mooy sëñ bi bi mu nekkee Jolof, tubaab bi nekk fi yili maam yàgg a not sénégalais yi si wàllu maam jël seeni àq, muy seen wàllu intérêt réew mi, koom-koom mi fi ne, not leen ci xam-xam, waaye not leen ci am xel, not leen ci saxal, bëgg a saxal seen diine. Tubaab bi si looloo ko fi indi woon. Mu ragal nag ak mbooleem buur buuraan yi nga xam ne tubaab bi moo leen délégué woon, muy ay chef de canton, samp leen. Ñooñu nag ñaari mbir am na si, muy bëgg lu neex tubaab bi ba tax ñu koy jottali ay information ci sëriñ bi, maanaam ñoom ñoo ko jaxaseeg tubaab bi diggante ba muy àgg si tubaab bi. Yooyu mooy li nga xam ne mooy sababu saahir bi. Loolu la Cheikh Moussa Ka di wax naan maam Abdoulou Kalaamaka ak borom Ndar ak Ibra Fatim Sarr ñu dëkke Dar Dar. Ci noonu nag bi tubaab bi amee tuuti ak sëñ bi, maam xelam tey ci sëñ bi, ndax am na ay njaxas njaxas yoo xam ne am na si diggante maam Abdoulou yoo xam ne def na ko, Sëñ Fallu nettali na ko ñëpp dégg, si tamponné bi mu jëloon, jël fexe ba jël kaase Sàmba Lawbe, xamal na ko maag sëriñ bi ñu ngi waaj jëm ci sa kaw. Tubaab bi nag amatul njort mu rafet ci sëriñ bi, mu woolu ko, fekk sëriñ bi moom lépp lu mu def rek da koy teg ci ndigal. Bi koy tubaab bi woolu te amagul ndigalu boroomam ngir wuy ji, mu doon ay bataaxal yoo xam ne ak i ndaw yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Bi tubaab bi tàyyee nag si la yabal benn force boo xam ne dañoo dem ngir jëli ko. Bi force bi ñëw nag, fekk lu njëkk loola sax sëñ bi yabal na maam Thierno ngir xamal leen na leen incha allahu taala dina ñëw, maam amul lenn loo xam ne tax na loolu lu ko tee mën a ñëw. Wax wax ju rafet maam Thierno wax ko fa, waaye nag tubaab bi force yabal ab force armée boo xam ne pour ñu jël si ko. Bi muy agsi nag tasanti sëñ bi am ndigal, ñoom dañoo fas yéene woon a ñëw rek jiital sëñ bi yóbbu. Biñ ñëwee ba Jeewal nag, tubaab bi ne moom faaw sëñ bi day dem, sëñ bi moom ne day yenn, moom day fanaan sax. Waaw, loolu mooy sababu saahir ak sababu baatin. Baatin bi moom digganteem ak yonent bi la, lu mu jaayanteeg moom. Saahir si nag mooy fiiraange ceddo yi ak fiiraange tubaab bi ak yàgg gi mu yàgg a not xeli nit ñi ci jël seenum koom ak it saxal seen diine. Loolu mooy sababu saahir bi. Cheikh Abdou Khadir, ci gàttal rek, waaw.
Jërëjëf sëñ Xaadim ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne defal nga ñu ko ci sabab bi nga xam ne mooy sababu baatin bi te nga njëkke ko, ndax mu mel ni dafay am loo xam ne da ko doon sàkku ci yonent bi, mooy bokk ci shuhadaa yi, te mu mel ni loolu faatoon na, ndax ña nga xam ne dañoo fekke woon Badar, daraja jooju moo ko taxoon a jóg, mooy bokk ci saxaaba yi nga xam ne dañoo àndoon ak yonent bi di xeex ba lislaam taxaw. Looloo ko taxoon a jóg, te boobu ba mu koy sàkku bëri na ay gaay Yàlla yoo xam ne sàkku woon nañ ko, waaye day mel ni buñ leen waxee sart yi nga xam ni moom lañ war a tegoo, mel na ni xaw naa dis ci ñoom. Waaye noonu nga ko waxee, suñu sang bu tedd bi, biñ ko waxee sart yi te sangam bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam wax ko na muy demee, lam ko tontu indi nga ñu ko, mooy nañu na fi bakkan bi rek ne boo ñu garantelee bakkan bi rek yaram wi attan na ko. Kon loolu day mel ni ak dogu la. La ci xew nag mooy ni nga ko waxee, digganteem ak Yàlla la ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sababu baatin bi. Sababu zahir bi noonu mu ko waxee, leeral na ko ci ay pexe yoo xam ne xañ na ay tuuma la ak pexe yi ñoo xam ne dañoo wëlbati ay waxam wala ñu jël signature yoo xam ne du signature sëriñ bi ba jaxase ko tubaab bi ba tubaab bi jël ko yóbbu. Kon loolu mooy sababu zahir bi. Kon ñi ngi ñëw ak yéen ak sëñ Xaadim ci Nan la ko tubaab bi jëlee ba yóbbu ko ak biir géej gi, jànkonte coono yi nga xam ne jànkonte nañ ko ak mettit yi nga xam ne yëpp def nañ ko ko ci biir géej gi. Tomb boobu mooy tomb ñaareel bi, ci lañ fas yéene ñëw ak sëñ Xaadim. Kon tafaddal mashkuran, sëñ Xaadim.
Waaw, Cheikh Abdou Khadir de, maam sëriñ bi, bi nga xamee ne tubaab bi woo na ko tam jaar fi nga xam ne fi la aw, jaar Jeewal, jaar Louga ba agsi Ndar, tubaab bi dafa wax ne daf ko àtte, ndax bu ko àtte woon sëñ bi ñibbi, waaye lool la wax ne daf ko àtte. Bi mu ko àttee nag ci la décidé ne da koy yóbbu, maanaam da koy yóbbu Gabon, ndax xam ne da kaa def rek ci coobare rek boppam ak doole, jàpp ne it dafa jàpp sëñ bi. Sëñ bi moom mooy li ma waxoon ci ginnaaw, contrat la woon boo xam ne signé woon na ko, moom mi mu xam lim xam, xam ne tubaab bi jàpp na ne moom daf ko jàpp, waaye moom mu jàpp ne moom moo jàpp tubaab bi, ndax li ko tubaab bi defa, li ko tubaab bi def moom moo ko sàkk woon. Ci jamono jooju la bind xasida gu ñuy wax asiru. Ci tàmbali bi rek daa wax ne: asiru mahal abraari xiina asiru wa sannal xidaani hunaaka asiru. Maanaam tubaab bi dañoo jàpp ne moom dañ kaa téye, te fekk nee na moom mi ngi dox ànd ak gaa yu baax yi. Kon mettit yi ak xat-xat yi mën na wax ne foofa la tàmbalee ca Ndar, ndax saay-saayu tubaab ak xamam lu bon foofa la tàmbalee. Si la jël yóbbu ko Dakar, def fa ay fan yoo xam ne si sëñ bi foofu rek ci tukki bi ak li muy yàgg-yàgg, moom lañ gis mu wax ne su ko fàttalikoo rek xolam xaw a jug tuuti. Xolam du jug sax, waaye saa bu ko fàttalikoo rek dina am lu mu yëg. Kon ci ab dëkkam, muy ci am réewam, foofu la metti di tàmbali, ndax néeg bu siiw boobu ñëpp xam nañ ko, daj na fa loo xam ne nag wax nañ ne ba mu tàbbee ci néeg ba rek, maam gobar yi nga xam ne moom lañ defoon ci néeg bi, bi mu ci tegee tànkam dafa sar ba génn ci dàll bi. Xam naa coono yi nga xam ne sëñ bi daj na ko ci tukki bi moom mu ne su ko xëjut ci émission bi, waaye daj na fi loo xam ne daal ci diggante Ndakaaru ba muy àgg Gabon, loo xam ne wax nañ ne benn bu nekk rek jël paaka teg ci buli ren loolaa gën a sedd. Waaye loolu lépp nag mu muñ ko muñ goo xam ne ak sant sax lay doon ci moom. Fa mu waroon a muñee dafay sant Yàlla. Loola daal si gàtt daal daj na fa loo xam ne daal moom ci ay coono mu ne su ko lim. Waaw, coono yoo xam ne daal mais détaillé ndax xatuk waxtu wi ak fi asamaan si toll, waaye daal moom kéemaan la daal, waaw.
Jërëjëf sëñ Xaadim, noonu mu ko waxee, waxtu wi moo ñu xoj, moo tax mu tënkal ñu ci diggante coono yi nga xam ne sëñ bi daj na ko ci biir géej gi. Te loolu moom daanaka waxtaane nañ ko, boroom xam-xam yi waxtaane nañu ko ba tàyyi. Xam naa ni kon noonu ma ko waxee rek, ak muñam weesu woon na foofu, ndax noonu ma ko waxee ci xasida ngoo ngi ñuy wax wasilatu rubo: yaa rabbi in ataytani fa shukru wa in manata fa ridan wa sabru. Moom su ko suñ borom joxee day sant, waaye su ko xañee day gërëm boole koog muñ. Kon noonu mu ko waxee, nattu yi yooyu yëpp sëñ bi da ko boole muñ ko ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ni moom la doon liggéeyal ak sangam bu tedd boobu nga xam ni mooy jëwrinam. Kon ci tënk, loolu mooy li nga xam ni mooy sababu tukki géej gi zaahir ci baatin ak coono yi nga xam ni moom la jànkoonteel ci biir tukki bi. Waaye loolu it mu laytaay la rek ngir xamal mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, sëriñ bi moom Yàlla jaraloon na ko lu nekk. Yàlla jaraloon na ko lu nekk, ba lépp la ko ca fekk it muñ na ko te suñ borom tax. Waaye nag coonom yooyu nga xam ni daj na ko ci tukkib géej gi ak loolu mu doon sàkku ci suñ borom tabaaraka wa taala ak liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba tax mu jur lii yëpp, mooy li nga xam ne moom la ko suñ borom fayee, te mooy màggal gi nga xam ne ba ko suñ borom joxee ngërëm yooya dafa woote ni nañ ko ci santale Yàlla, nañ ko ci sant Yàlla. Kon Ci tënk rek dañuy ñëw ci màggal gi, ndax sababu tukki géej gi rek mooy sababu màggal gi. Kon léegi nag màggal gi ci la ñuy ñëw, ndax daanaka indi nañ li nga xam ne moo ko sabab, waaye naka lañ war a màggale nag, sëñ Xaadim, ak comportement bi nga xam ne jullit bi laay wax, wala rawatina taalibe murit bi, moom la war a am ci nga xam ne ci moom la war a ñëw sàkku si ci coono yi nga xam ne Sëñ Tuubaa daj na ko ci liggéeyam boobu yi nga xam ne moom la doon liggéeyal Yàlla ba am ci ngërëm loolee. Ngërëm loolee nag, ku ko bëgg, nan nga war a def ba am ci? Kon ci laaj boobu la ñuy ñëw ak sëñ Xaadim ci tënk. Asalaamaaleykum.
Waaw, Cheikh Abdou Khadir, màggal gi de, sabab bi biñ ko tuddee lenn ci sababu saayir ak su baatin bi, sëñ bi bi mu génnee 1895 tolloog 1313, nekk na fa ba 1902, tubaab bi décidé ngir indiwaat ko Sénégal. Waaye bi mu nekkee Sénégal, wàcc Ndakaaru, dem Ndar, jaar fi jaar si diggante ay Sàndaak ba ñëw Daaru Salaam, dafa ñëw Daaru Marnaan. Yàlla def kër ga lakk. Bi kër gi lakkee, mu yónni ay taalibe ngir ñu dem wutaat ay lal yoo xam ne mooy mémébal yi nga xam ne moom lay teg diwaan yi muy tagg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Si loolu nag gis ko wax ak lenn ci chef de canton yi ne sëñ bi de dafa mel ne li ko tubaab bi defoon daf ko jural tàngooru xol ba jàpp na ne dafa bëgg a fayu. Tubaab bi nag ci loolu la ko woowaati, décidé ngir yóbbu ko Madagascar. Ci noonu lan waxtaan ak Cheikh Sidiya, moom it comme que mbokkum jullitam la, mbokkum deretam la, mu bëgg loo xam ne xëy na jàpp na foofaay gën a féex ci moom, mu sàkku ci tubaab bi ngir ñu indi ko Mauritanie. Foofu lay waxe: yaa jumlatan xad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu. Mooy nasaraan yi nga xam ne dañuy wax ne Yàlla ñett la, te dañuy wax ne Yàlla ak Yàlla ja daa war mbaam ba, muy yonent Yàlla Isa ak yaayam. Ñoom loolu la ñuy wax ne Yàlla ñett la. La leen wax xasida goo xam ne xasida gu gudd la, gu neex goo xam ne moom wax na leen lan mooy mébétam. Tuumaal nañ ko ne day jixaat, waaye moom buy jixaat bil ulumi wa bi tuqaa, ci xam-xam ak diina lay jixaate. Si gàttal rek ma ñëw ci laaj bi. Bi mu ñëwee Mauritanie nag, muy beneen tukki boo xam ne sëñ bi moo waxal boppam ne képp koo xam ne da ngaa jàpp ne tukki bi nga xam ne tukki woon naa ko ci mujjug 1321 mook tukki bi nga xam ne moo nekk ci bopp 1313 ñooyam hijriya, nee na boobaa ab dof nga, nit ku réer nga, ndax tukki bii di tukki Mauritanie bi moom dafa doon tukki boo xam ne Yàlla da ko fa doon yóbbu rek ngir fay ko. Loolu sëñ bi moo ko waxal boppam. Kon bi mu demee Mauritanie nag ba ñëw, ba yóbbu ko Thiéyène ci tënk 1907, jële ko Thiéyène 1912, indi ko Njaareem. Sëñ bi nekk fa na xam ne saabu safar dikkaatee rek muy séentu nattu yi ba 1920, am ñu ne 1918. Fi mu koy séentoo nag la ko suñu borom xamal na ko nag fi mu nekk nii nag fay rek moo des, maanaam contrat ak sa borom ba nga jaayante woon lépp rafet na. Tey jii maam fay rek moo ci des. Boobu nag la fas yéenee sant muy màggal gi, looloo ko waral. Si nañ ko nettalee si diggante Cheikh Balla Fally Dieng ak sëñ Moulay Bousso, ni mu wax ne sëñ bi dénkoon na ko aw bëy. Ban demee ba bis ba jegee, da kaa woo na ko soppil ma ko am xaaf. Mu ñëw mu saam ko ñett saam, na ko joxal ma ko diw ak diw. Loola mooy waral sant gi. Mag ñi nag di ko def fonk ko lool. Am na ñoo xam ne sax dañ daa am xar, bu tabaski dikkee dañ koy bàyyi ngir xaala ko màggal gi. Ban koy woo sax tabaskiwaat, sëñ bi dégg loola, woowaat leen ban agsi, mu ne leen bu leen ko tudde tabaskiwaat, ndax kon day nuru biddaa. Néewuma moo gën tabaski, waaye yéen moo ko gën ci yéen. Nañ koy woowee ak màggal. Kon baatu màggal boobu sëñ bi moo ko njëkk a tudd. Kon loolu mooy li waral màggal gi, Cheikh Abdou Khadir. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di dellu di ñaanal Cheikh Mountakha, Yàlla suñu borom yàggal ko fi, wéral ay cëram, Mu ànd ko ak murid yëpp, ànd ko ak jullit yëpp. Cheikh Abdou Khadir di rafetlu bu baax laaj yi, ndax ku dégg wax ji xam ne kiy laaj moo gën a xam ki muy laaj, waaye nag lépp nag tawfeex rek la. Di gërëm it waa groupe Khelcom communication, seen yëngu-yëngu ci mboolem xew-xew diine yi, rawatina xew-xew yi nga xam ne daa aju ci yoon wi. Di ñaan suñ boroom tabaaraka wa taala fi ngeen yéenee àgg mu àggal leen fi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Xaadim ci leeral yooyu nga xam ne leeral nga ñu ko, muy mel ni màggal moom lii ko sabab wax nañu ko, te indi na ñi nga xam ne ñoom la ko sëñ bi njëkk a teg ci seen loxo, te ñoo nga xam ne ñoom ñooy source principale yi, ku mel ni sëñ Moulay Bousso ci gàtt boobu nga xam ne indiloon nañ ko, joxoon nañ ko ko mu def ko ay saam, njëkk cee berndeel murid yi, wax niñ koy defee, wax ñu itam ne ko sëñ Modou Moustapha daan defee, ba ci sëñ Fallu mi nga xam ni moo ko woote fii ci Touba ngir taalibe yi ñëw di ko fi fekke. Indil nga ñu xisse yi nga xam ne yii jëlee nañ ko ci doomi sëñ Touba yi, ku mel ni sëñ Abdou Khadir, comme noonu nga ko waxee, muy ay xisse yu am solo. Mu mel ne lu baax baax na, waaye defe ko fam gën a baaxee it am na solo. Waaye comme noonu ma ko waxee itam, màggal gi ginnaaw jaamu Yàlla, comme ni ñu ko waxee, sant, bernde ak jaamu Yàlla. Kon ginnaaw sant Yàlla dafa am ay xeet yu bare bari. Am na yoo xam ne nit ki ci xol la koy def, am na yoo xam ne ci làmmiñ la koy def, waaye rawatina ci bernde nga xam ne tuur deret, teral ay doomu aadama lañ koy defee. Kon mu mel ni bernde siiw na ci lool. Kon sëñ Xaadim, noonu mu ko waxee ci nu ñu war a màggale, kon murit bu nekk war na ko bàyyi xel, waaye tamit waaj ko ci jikko, waaye waaj ko ci jëmm, waaye waaj ko ci lépp loo xam ni nit ku yiw war na koo amee ci fu mu mën a toll ci àdduna, waaye rawatina su ñëwatee ci su ñëwee ci barabu tedd. Kon képp kuy ñëw war ngaa waajal sa bopp ci col gu yiw, waajal sa bopp ci jikko ju yiw, waajal sa bopp ci wax ju yiw, bañ a xuloo, bañ a xeex, te lépp loo xam ni mën nga koo dimbalee sa mbokkum taalibe nga dimbalee ko ko, bañ a jël loo moomul, bañ a wax loo moomul, bañ a jëf lépp loo xam ni lislaam daf koy tere, waaye rawatina gaa yu baax yi nga xam ni lépp loo xam ni dafa jege ci ay jikko yu ñaaw dañ ko daan tere. Kon bépp murit buy ñëw na nga bàyyi xel sa bopp ci nu ñu war a màggale ba yiw yi nga xam ni moom nga fi wut si, suñ borom man laa defal tawféex yi nga dajeeg loola. Kon ñi ngi wàcc foofu kaddu gi ndax xatu waxtu wi, di gërëmaat waa groupe Khelcom communication, di leen joxaat beneen dig daje, di ñaanalaat murit yëpp ñu ñëw ci jàmm, dem ci jàmm, te lépp loo xam ne suñ Tuubaa déggee na ko ci màggal, képp koo xam ne ñëw nga ngir sàkk ko si rek, Yàlla na la ko suñ borom defal. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
18 Safar au Magal de Touba.
Magal gi laa leen di xibaar, yéen ñi xamul te di xibaar te nara dem di fa siyaar ngir jëmi Ahmadul Mbakke.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.